Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
الحمد لله، نهنئكم ونهنئ أنفسنا جميعا حلول هذا الشهر المبارك، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، أعاده الله علينا ونحن على الصراط المستقيم.
Malben moo leen di ñaanal weeru kooru jàmm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بظفره. Wa ma min daabatin, déet di aji yukkat boo xam ne dana mu yukkat fil ardi ci suuf, illaa alallaahi, illaa alallaahi ndare aji war la ci Yàlla rizquha wërsëgam de. Amul dara lu nekk ci kaw suuf te yore bakkan di dund lu dul Yàlla moom moo gàddu wërsëgam de. Moo xam ñu nekk ci suuf si la, moo xam ñu nekk ci biir géej gi la, moo xam sax ñu nekk ci kaw jaww ji la, ñi ki ñanaawe. Yàlla gàddu seen wërsëg ñoom ñëpp, ci nit ak jinneeg ñëpp, xaywaan yeeg juri kër yeeg njaaxal yeeg yentent yeeg ñanaaw yeeg yëpp, Yàlla yor seen wërsëg de. Wa ya'lamu, dana mu xam moom buur, mustaqarraha, saxuwaay seen. Ku ci nekk rek xam na sa place fa nga féete. Ku nekk rek ci mbindeefi Yàlla, Yàlla xam nga fa nga féete de, te sa wërsëg dana la fa fekk. Muy sa lekk, muy sa naan, su fekkee nit la moom, muy sa lekk ak sa naan ak sa solo ak sa nangam, sa lépp, lépp lu war ci yow rek dana la fa fekk rek. Wa mustawdaaha itam, ak barabu dénkuwaay seen ci ginnaaw dee, wala seen ruxu mu bàyyi de, wala seen ruxu mu ndey yi. Kon maanaam képp koo xam ne itam, xataa ñi nga xam ne juddoo guñ sax, ñi ngi nekk seen biiri yaay, Yàlla moo gàddu seen wërsëg de. Ak ñi nga xam ne sax, xam na sax ñi itam, képp ku dee rek xam nga fa nga féetee tamit de. Yàlla gàddu seeni wërsëg. Wërsëg nag danañ ko séddale ci ñaari xaaj. Ñaari xaaj yi mooy lan? Xalaal ak xaraam, maanaam bu dagan ak bu xaraam de. Xam na ci ñoo xam ne du si doomi aadama yi seeni wërsëg du ci bëree bëri, seeni fàgguteef ci wërsëg ci xaraam rek lañ koy teg. Seen dund gi yëpp amin bu xaraam rek lañ koy amee. Ci la ñuy lekk, ci la ñuy naan, ci la ñuy solu, ci la ñuy dëkk, ci la ñuy def yëpp, ci la ñuy yar sax seeni njaboot. Loolu seeni wërsëg la. Am na ci ñoo xam ne itam seeni wërsëg xalaal kese la, maanaam ci du dagan rek lay nekk, amul leneen. Loolu nag mooy li gën de. Moo tax yonentu sallallahu alayhi wa sallam doon di wax mu ne jullit bu ne na di def ñaan gi pour Yàlla di ko dimbale muy mën di am wërsëg bu dagan, muy allahumma akfini bi xalaalika an xaraamika wa aghnini bi fadlika an man siwaak. Képp ku koy def doo lekk lu dul lu dagan de, lu leew rek ci moom ngay dundee de. Amul dara loo xam ne Yàlla ump na borom subhaanahu wa taala ci biir suuf si wala ci kaw asamaan si. Xam na barabu képp kum bind rek, lépp lu mu bind ci kawnu bi, xam na sa place foofu fa nga féetee ci àddina, xam na sa place itam fa nga féetee ci àllaaxira de. Xataa ñi nekk seen ndiggi bàyyi sax ak seen biiru yaay, xam na leen te xam na seen, moo gàddu seen wërsëg de. Ñiy dund ak ñiy dee yëpp moo gàddu seen wërsëg de. Nettali nañ yonent Yàlla Muusa bi ko Yàlla yónnee, yonentu sallallahu alayhi wa sallam mooy nettali bi ko Yàlla yónnee mu bàyyi ñooñam ci booba la xaala, fekk mooy bi mu gàddaayee jógee ca Madyan war a ñëw Misra, ci li ko Yàlla yebal. Mooy wala taaka xadis Muusa iz raa naara fa qaala li ahli imkusu inni anastu naaran laalli aatikum minha bi qabasin aw ajidu ala naari hudan. Falamma ataaha nudiya ya Muusa inni ana rabbuka faxlax alayka innaka bilwaadi almuqaddasi tuwa wa ana axtartuka fastamih lima yuuxa. Ca suratu Taaha xam nañ see ñëw incha allah. Bi ko Yàlla yónnee nga xam ne mu ngi ànd ak soxnaam, mu bàyyi leen ci digg àll bu fekk soxnaam mi ngi wasin bees. Soxna sa nag xolam soxlawu, mu ne yonent Yàlla Muusa, naka la ñu mën a bàyyee fii Te fekk moom Yàlla nga ko yónni mu war a dem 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 naka la ñuy dundee sans yonent Yàlla Muusa, te Yàlla nga ko yónni mu dem war a dem ca Firawna. Yàlla wax yonent Yàlla, wax yu yonent Yàlla Muusa ne ko jëla sexet wi nga dóor ko si doj wi. Ndega doj bi dafa am beneen doj bu làqatuwaat ci biir, amaat beneen doj bu làqatuwaat ci biir, muy nekk ñetti doj ci benn doj, ci benn xeer. Yonent Yàlla Muusa daal di dóor bu doj bu njëkk bi daal di toj xar. Ñu borom bi waxaat ne ko dóoraatal sa xeet wi ci doj bi, mu dóoraat mu xaraat ci même xeer bi. Mu daal di dóoraat itam mu fekk fa benn sax su ndaw boo xam ne gémminam ma ngay dundee yenn tent yi nekk foofu noonu te ma ngi koy lekk. Yàlla daal di wax Moussa nag, dégguloo Moussa kon lii sax bi di wax. Mu ne man sax bi daal di wax ne mu ne man maa ngi sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne fàttewuma te man maa ngi nekk ci biira biiri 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 ay xeer, fàttewuma te réeréewut sama place de, te ñàkkul xam sama place. Moussa nag ca la xamee ne mu ne Yàlla mi kàttana def lii ci jox ñam sax mi nga xam ne mu ngi nekk ci ñetteeli doj ci benn doj, kooku aji àttan la ci wërsëgal ñam ci mboolem ñooñami ci ñooñami de, mooy ci njabootam gi, soxnaam ak doomam boobu noonu. Ca la xelam dalee nag mu daal di dem ca Firawna nag. Xal na ginnaaw loolu mu ba ni Yàlla di alagee Firawna ginnaaw 40 at de. Anas Ibnu Malik radiallahu anhu ak Abdullahi Ibnu Mas'ud radiallahu anhuma, ñoom ñaar ñëpp dañoo ànd ak nag yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu daal di gis benn picc moo xam ne dafa silmaxa, muy wax. Yonantu di dégg picc mi li muy wax. Yonantu daal di wax Anas ak Abdullahi Ibnu Mas'ud, mu ne ko ndax dégg ngeen li picc mi di wax? Ñu ne ko déedéet, ñun de xamul li muy wax. Mu ne mu ngi wax naan yow sama borom, yow mi nga xam ne yaa ma bind te silmaxaloo ma, maa ngi nii dama xiif, jox ma ma lekk rek, may ma ma lekk. Mu ne loolu la picc mi di wax. Mu ne Yàlla daal di yebal benn jaraada, mooy benn weñ wala benn luy naaw, mu daal di tag ci biir gémminam gi rek, ci la ko daal di sàqarmee ba mu suur, mu lekk ko de. Mooy yi nekk ci tool yi te ñuy lekk tool yi rek, njéeréer yi, maanaam moom mu yebal benn njéeréer ci la daal di daanu ci biir gémminam gi, picc mi daal di lekk njéeréer googu noonu de. Bi mu lekkee njéeréer gi ba suur nag, après nag mu daal di wax nag moom picc mi, mu ne mu ngi sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne lottu mukk ci di ko jox te ci mbiram, te fekk moom mu ngi lott, mënulul boppam dara, waaye fu mu mën a nekk rek lekkam ma ngi ko fay fekk rek ak naanam de, te fekk moom mu ngi silmaxa. Kon nag amul dara loo xam ne dana muyu kat bu xam bakkan di dox lu mu mën a doon rek, illa alallahi, ndara aji nekk la ci lu waral Yàlla, rizqaha, wërsëgam de, Yàlla moo yor seen wërsëg de. Kon nag ku nekk rek na teey rek te ànd ak dal, lu mën a ñëwee rek wërsëgam dina ñëw. Moo xam da koo yàkkamti mu dem wuti ji ko dana ñëw, moo xam dafay daagu mu dana ñëw, mu yéex yàgg dana ñëw de. Te itam amul kenn kuy dund ku war a dee te sa wërsëg des, nga war a lekk dara wala nga war a am dara, doo dee mukk lu dul sa wërsëg yëpp jot nga ko comme ni mu waree de. Xuseyn ibn Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu doon dafa bindoon ci jaaseem bi mu ne arrizqu maqsumun wal xaasidu mahrumun wal baxilu mazmumun. Mu ne wërsëg luñ séddale la, kenn mënu ci dara. Mu daal di wax itam mu ne xañaankat moom kuñ xaraamal la, munta xañaane xañaane ba wërsëg bi du ko teree wàcc. Ku nay itam kuñ dàq la itam kuñ bañ la de. Kon nag kullun lépp seen lépp lu ñuy wax ci wàllum ku yukkat koo xam ne mu ngi dund ci kaw suuf si ne Yàllaa yor sa wërsëg, fii kitaabin aji nekk la ci téere mu biinun bu aji leer naññ, muy lawxu mahfuus de. Yàlla dëhal loolu ne képp kuy dund rek moo yor sa wërsëg, ndax bu xasee toqantu, bu xasee wadd ci ruxumu jigéen bi, Yàlla dafay yebal malaaka yi, fekk malaaka yi dañuy ñaan yow Yàlla, Yàlla nga may toqant, Yàlla nga may toqant. Bu daal di toqee rek noonu wala Yàlla di dëxalee lépp, ndax kii bu juddoo dafay gudd fan, dafay gàtt fan, day am wërsëg, day ñàkk wërsëg, day texe, day texaadi, day njóolam, day xees, day njoolam, day gàtt, lépp Yàlla ci la koy dëxëñee de. Moo tax ku nekk rek Yàlla moom moo yor sa wërsëg de. Mu ne wa huwa moom buur alladi mooy ki nga xam ne xalaqa bind na mu asamawaati asamaani juróom-ñaar wal ardi ak suufi juróom-ñaar fi sittati ayaamin ci 6 fan. Yàlla bind asamaan seeg suuf si yëpp ak li ci jëm yëpp ci 6 fan de.
Wa kaana tam nekkoon na arshuhu arasham nga njëkk muy bind ñoom asamaan ak suuf alal maa yi ci kaw ndox de. Yàlla def arash ak itam mu nekk ci kaw ndox moomu, ci kaw ndox mi mu gën a kawe lépp. Lii loolu nag moom borom bi subhaanahu wa taala lim njëkk a amal mooy tëng bu weex bi, mooy xaqiqatul muhammadiya. Bi mu xoolee xaqiqatul muhammadiya, xooli nag wegeel ak xooli nag yëg-yëg, ca la xaqiqatul muhammadiya daal di ñaq, ca lañ bind géej gi nañ ko xamee. Mu ne loolu nag dañu géej gi daanaka muy daal di yëngatu comme ni ngeen koy gisee, foo gis géej rek du dal, ma ngay balbale rek ba si suñ bésëb tey bii nii de. Mu ne loolu nag bi muy am boobu asamaan amut, suuf amut, kursi yu amut, te itam na loolu arash amagut de. Ndax aras moom moo jiitu mbooleem xawaalim yëpp, moo jiitu mbooleem nekk gi yëpp, mbooleem am gi yëpp moo leen jiitu. Te itam moo gën a mag ci mbooleem li Yàlla bind ci luñ jëmmal de. Moo tax bi Yàlla bindee asamaan di juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar, ñoom ñaar ñëpp mu daal di def ko nag teg ko ci benn lu ñuy wax xuut. Ni xuut mooy comme genre dauphin, nga xam ne bopp bi ak geen gi dañuy dajee ci diggante, dañuy dajee ci ron xaras de. Taxut nag boo koy misaal mu ngi mel ni comme béjjënu nag yëkk de, mu ngi mel ni comme béjjënu yëkk bu mag. Te itam béjjën boobu noonu mu ngi toll comme ab doj bu mag de, lépp ci bind ak ci loxo borom bi subhaanahu wa taala. Nga xam ne Yàlla nga koy misaal ci suratu Luqmaan ne yaa bunayya innaha in takun misqaala habbatin min xardalin fa takunu fi saxratin aw fi samawati aw fil ardi. Bam jeex dañ ca ñëw incha allahu. Mu ne loolu ci ngay xamee ne doj boobu noonu, boobu asamaan amut, suuf amut, te mooy xadraaw gi nga xam ne moom moo ballal asamaan si de. Su Yàlla nammee nag jeexal aalam bi yëpp, dafay wax xuut moomu mu daal di ubbi gémminam gi rek, lépp daal di dajee ci biiram bi, biiram boobu mu naa daal di naan ndox mi yëpp, lépp daal di mujjee waaw jeex tàkk ci benn gendeeku rek. Mu ne nag loolu boobu ko Yàlla di def, asamaan amut, suuf amut, ndax ndox moom moo njëkk, moo nekk njëlbéen li Yàlla njëkk amal ginnaaw xaqiqatul muhammadiya de. Taaras gi mu ngi nekk ci kaw ndox mi. Mu ne loolu nag ndox moomu noonu moo nekk ci suufu arash, ndax arash moom moo nekk ci kaw ndox mi, te li nekk ci ginnaawam mooy li Yàlla amal rek, mooy ginnaaw arash gu asamaan ak suuf si ak li nekk seen diggante ñoom ñaar. Te la Yàlla defee yéen itam doomi aadama ci boppam nekk xalifaam ci kaw suuf, mu dëkkal ko ci kaw suuf. Ndax doomi aadama bëppencam Yàlla ñoom ñooy nekk buuri suuf de. Malaaka yi itam Yàlla dëkkal leen ci kaw asamaan, ak mu jël ruux yi ulul azmi min rusuli, muy juróomi yi nga xam ne mooy tànneefu yonent yi, la ko daggee ci Nuux, Ibrahima, Muusa, Isa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu itam seeni ruuxu mu ngay dund ci kaw asamaan, ñoom ña ngay dund ca kaw kursi yu de. Mu jël ruux ak yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam mu dëkkal ko ca ron aras de, ca kaw aras. Mu ne ruux ak yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam moom mooy firi dëggantaan arrahmaanu ala arsi istawa, ndax mooy jëmmi yërmande gi. Loolu nag boo demee daanaka sax ci jawharatul kamal ca nga koy gën a déggee de. Arrahmaanu ala arsi istawa mooy li nga xam ne moo gën a lottuloo borom xam-xam yi ci ak firam de. Kon nag bu ñuy waxee istawa ala arsi, du Yàlla ci boppam moom moo samp ca kaw arasam ba toog fa noonu, bu wanee ginnaaw du gis lu ci ginnaawam, su toogee li ci kanam lu lay gis, te jaadu ci moom muy gestu di wane ginnaaw wala muy wane day joor ak càmmoñ de. Waaye dëggantaan mooy xaqiqatul muhammadiyya moom moo fa nekk rek, ak li des ci mboolem xawaalim yi. Xaras nag moom moo peeg mboolem xawaalim yëpp, mboolem aalam yëpp moom moo leen peeg. Moo tax yonentu mu nekk jëmm yërmande gi, ndax Yàlla nga koy wax ci Alxuraan ne ko maa arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Moom moo nekk itam njëlbeen ak li feeñ, njëlbeen ak feeñ ak am ak Yàlla gi de. Loolu Yàlla mu ngi ko def nag mu ne li yëblookum ngir mu xibaar leen, ayyukum kan ana kan ci yéen ahsanu moo gën a rafetal xamalan ci jëf de. Loolu yëpp Yàlla mu ngi ko def ngir xamal leen kan moo gën a rafetal ak jëfam de. Yàlla bind mboolem aalam bi yëpp ngir xamal doomi aadama yi kan moo ci gën a baax.
Ndax lan? Doomi aadama yi dafa am ku ci nekk rek dañoo am ay jubluwaay. Am na ñoo xam ne seen dund gi, seen jubluwaay mu seen jubluwaay, seen làmmiñ ak seen xol yi ak seen xol yi ak seen jëf yi lépp mooy àllaaxira rek. Kooku moom ku rafet yéene la, ku rafet jëf la itam. Am koo xam ne itam jubluwaayam ci dundam mooy jëfam yëpp ak xolam yëpp àddina kese la, kooku dafa ñaaw jëf. Am ci koo xam ne itam jubluwaayam moom it kolom bi àddina la, waaye la lam kolom bi àddina, waaye làmbinam bi itam àllaaxira la de, kookoy naafeq, kooku gën a ñaaw jëf. Am koo xam ne itam jëfam lépp ngir Yàlla la, mooy làmmiñ beeg xol beeg jëf geeg yëpp Yàlla daf koo aj, moom daf koo aj rek ci li wa ji laay rek di jëmm Yàlla ji rek lay sàkku, kooku gën a rafet jëf de. Mu ne wala in qulta, ndem wax nga nag yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, innakum naka yéen mubaasuuna way dekkal nañu leen min baadil mawti ci ginnaaw ak dee. Boo leen waxee noonu bés a ngi ñëw da ngeen dekki ci ginnaaw bi ngeen dee, la yaqulana danañu wax alladina ña nga xam ne kafaru weddi nañu, inna haada naka alquran ji illaa sixru ndara njabar la bu miinut ba de buñ bu leer naa ñi buñ xam de. Alquran mu naan buñ dee dañuy dekkiwaat. Muhammad ci boppam jabarkat la, alquran ci boppam jabar la de, ndax ña ngay weddi dekk rek. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
الحمد لله، نهنئكم ونهنئ أنفسنا جميعا حلول هذا الشهر المبارك، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، أعاده الله علينا ونحن على الصراط المستقيم.
Malben moo leen di ñaanal weeru kooru jàmm.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.